Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne. Defi man di tataani xibaar yi, li ci gën a fës nag dañu koy door rek nataal yi nga xamante ne dañoo daal di gis ne rek kii di Donald Trump dafa daal di toroxal nag njiitum réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yeneen président africain yi. Du kaddu kenn ku dul kii di Mamadou Ibra Kane. Mel na ni rek dafa daal di yokk nag ci xar mi karaw ginnaaw sommet États-Unis bi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy jagleel nag li nga xamante ne moom mooy invitation yenn ci njiitu réew yu faree ci Afrique. Mu nekk occasion bu am am solo boo xamante ne rek réewu Afrique nag dinañu daal di dëggal seen souveraineté ci constitution bu États-Unis. Ci naka nu ne nag daat nañuy xam ne rek ne jamono ji xamaguñu leen loo xamante ne jot na xew ca boobule waxtaan mu ñeel négociation wala sax finalité, waaye li nga xamante ne jot nañu ko am nag ci image dafay daal di wane ne rek kii di Donald Trump nag fi ñu ko doon xaaree nag ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay ganam daanaka daal yegsiwul fa. Bu ñu sukkandikoo nag ci photo yu bari yi nga xamante ne mi ngi circulé, daal dinañu gis Donald Trump nag mu daal di toog nag ca wet ga, daal di reetaan ci diggante Diomaye ak yeneen président africain yi nga xamante ne rek dañoo taxawoon. Ci naka noonu daal dinañuy amal nag réaction yu bari bari, naam sax ñenn ñi hésité wuñ di wax ne nag yëf yi daal humiliation da ca daal di am. Kii di Mamadou Ibra Kane nekk njiital Demain c'est maintenant daal dinay àdduna ne nag réewu africain yi nga xamante ne participé woon nañ ci boobule sommet nag manqué nañu occasion ngir fësal seen souveraineté, ndax kii di Donald Trump ak yeneen juróomi président africain seen jàkkaarloo daal dinay des. Mu nekk format boo xamante ne rek kii di Mamadou Ibra Kane la mu daal di gis moo di ne nag boobule jàkkaarloo dafa mel ni rek maître ak élève am ci salle de classe, ndax kat bi nga xamante ne moom la Donald Trump daal di waxee nag mu nekk niveau anglais bu xuuta xuuta. Kii di président libérien bi ak jeunesse dirigeant sénégalais yi, ñoom ñooñu nag daal di woon nañu am jafe-jafe rek ngir waxtaan ak njiitum réew mi, rawatina nag chef de l'état mauritanien. Ci naka nu ne daal di nay wax ne rek yëf yi daal am na lu ciy gêné. Trump nag dafa daal di sàkk woon ci ñi nga xamante ne jotoon na leen dalal, kenn ku ci nekk daal di bind sa tur ak réew ba nga jógee ko woon. Laaj bi samp rek mooy souverainisme moom fan la nekk? Mu nekk piège boo xamante ne rek dañoo daal di gis ne rek ñoom ñooñu nag naam sax dañ cee jublu woon ngir jaay recherche yi, daal di fàtte li nga xamante ne moom mooy transformation ak jouer collectif bi nga xamante ne rek tey jii waroon nañ koo fësal ci kanamu Donald Trump. Waaye gis nañ ne rek suñu président yooyu ne mel na ni rek yëfi daal des na la ne concerné, ndax prix Nobel de la paix mu nekk kat yi nga xamante ne rek kii di Donald Trump, kii di Mamadou Ibra Kane nekk opposant daal dina koy xamle ci boobule rencontre. Moom nag yemul ca, dafa daal di gis ne rek discours bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye di son excellence président de la République bu Sénégal daal di def, dafa daal di gis ne rek moom chef de l'état sénégalais yi waroon na mën a gën a woyal discours am, maanaam daal li mu wax naam sax baax na, waaye waroon na mën a gën a baax, ndax nag discours président Diomaye naam sax bu fekkee ne rek baax na, waaye bu ñu gisee def allusion ci terrain golf bi ak image désert bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko fi ñoom la fi wuutu, nekk na mbir moo xamante ne rek mel na ni dafa daal di fàtte nag li nga xamante ne moom mooy luxueuse résidence bu nu mel. Waaye daal dinay gis na rek résultat bi nga xamante ne moom moo daal di am nag ci boobule waxtaan, amul benn accord commercial boo xamante ne rek jamono ji mën nañ ko ca wax. Waaye nag ki di Trump message bi mu jàllale daal dinay jàll, naam sax ñenn ñi bu ñu gisee ne rek yëf yi dafa daal di am njeexital nag ci influence bu ñu am ci diggante Chine ak Russie ak Afrique, sans ñu ignorer rek politique anti immigration. Di kàddu journaliste bi di Mamadou Ibra Kane, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.